Serigne Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab, traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di ci booru, doo jaay sa ngor de wóor daa.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah, Serigne, yaakaar naa bu nu jógee ci loolu ñu jëmaat ci benn xew-xew bi nga xam ni xew na ci week-end bi récemment, di xëy na benn divorce bi nga xam ne am na ci diggante Soumboulou ak borom këram di Serigne Abdoulaye Diop Khass. Mu mel na am na coow yu baree bare yu jotoon am ca tàmbali gi, waaye mu mel na coow gi bàyyiwu leen ba léegi ba neen tase nii.
Waaw, fa tabaarakallaahu, lenn rek laay wax, mooy gis nga Abdoulaye Diop Khass ak Soumboulou, seen sëy boobu de ñoom ñaar waroon na leen jaral lu nekk pour mu bañ a tas. Cun lépp loo mënti nekk, lam jaral nit ña pour mu yàqu waroon na la jaral fukkam pour mu bañ a yàqu. Ba sëy ba amee la am ñoo xam ni génnoon nañu sëy bi moom tasang tasang ci yoot, sëy bi day tas, du gudd fan. Ñooñu ñoo leen jonkoon woon. Am na ñoo xam ne añuñu woon, reeruñu woon lu dul di xaar sëy bi tas. Sénégal a bor ñu bon. Waaye loo ciy déggee mooy sëy boobu rek moo feeñ, waaye bari na sëy yu bare li ko yàq, nit ya yàqoon sëy boobu ay nit ñoo yàqaat yeneen sëy. Yaa ma dégg? Des fois sa jabar dëkk di la ñaan baat, moom mënta wax lum loo ko def ba mu lay ñaan baat.
Gaa yi ko bàyyiwul.
Gaa yi ko bàyyiwul. Cun dëddale bi ngi toj, mi ngi toj ci dëkk bi. Da ngay xool benn couple, seen ànd moo la dul neex rek nga ni naa ci jug. Da ngay am sa xaritu benn bakkan ngay ànd ak moom guddeeg bëccëg, nga takk jabar cuun fa tabaarakallaa mu gis ni seen couple rafet na, wala nga takk jabar mu gis ni seen couple yéen a ngi dem, mu taxaw di def lu mu mën fa tabaarakallaa pour sëy bi tas. Da ngay nekk góor nga dugg ci famille takk fa jabar, mën fa teraanga, di fa sagalaate, di fa sagu, am koo xam ni moo la jiitu ca kër ga te yow gëdd ga nga fa am gëdd amu ko fa, mu ne sëy bi dana tas wala kii man dootuma am ci kër gi jàmm. Noonu la amee fu nekk. Dëkk bi mi ngi toj ndax lan? Ay nit yu iñaan. Cuun iñaan ak problème mu dëkk bi, iñaan moo yàq dëkk bi. Am na ñoo xam ne ñaar ñu bëggante la ñuy bañ a gis, fuñ ko gis tas ko. Am na ñoo xam ne sëy bu dem la ñuy bañ a gis, fuñ ko gis tas ko. Am na koo xam ne ma nga toog di gis Abdoulaye Diop ak Xaas ak Sumbulu, mu naan Sumbulu mii ah ni mel na la mën a duggee ci Abdoulaye Diop Khass, luy sa yoon, moom la bëgg. Am na koo xam ne foog na ne bësu Abdoulaye Diop Khass bi Sumbuloo tax mu am ko, luy sa yoon. Yàlla miy boole ñaari nit mooy boole ku ko neex, te ku dëdd la nit ba ñu tàqali ko yowmal xiyaam di nga ko lay ak sa borom. Cuun nit day bëgg jëkkëram, sonn ci moom, njëkkeem dem dëddale ko ak jëkkër ji ba jëkkër dootu ko bëgg a gis. Nit day bëgg jëkkëram sonn ci moom, goroom dem dëddale ko ak jëkkëram ba jëkkëram di ko bëgg gis. Nit day bëgg jëkkëram sonn ci moom. Cuun fa tabaaraka la ñu dëkkee ay wax ju ñaaw, moo tax am leen fayda. La waykat ba waxoon, su ma bëggee bu ma laaj, mën nga ma laaj noon noon yàq ma te noon baaxul. Dëgg la, loolu du wayu, xam-xam la. Cuun bare na koo xam ne laaj ga ngay laaj moo yàq sa diggante kala Yàlla booleel.
Kon boo bëggee gëmmal.
Déedéet, gëm bëgg bëgg da ànd ak loolu, da ngay wóolu. Cuun ba te doo gëstu, ba gëstoo sa say tas. Cuun nit ñi nañuy bëgg te Yàlla tax, te nit ñi di wàcc ñi bëggante bëgg. Cuun kenn xamul fu mbëggeel nekk, waaye am na ñoo xam ne couple bu neex la ñuy ba la ñuy bañ. Moo tax loo ci déggee Ku am relation bu neex nëbb ko. Cu seetlu wax fa nii relation yi ñu nëbb ci internet bi dañoo sëy.
Wér na,
Relation bu fi siiw tas.
wér na.
Ku ci am ku lay ngoro bu ko statut, ku ci am far bu baax bu ko statut, sa copine na koy nangu ci yow wala mu def wax loolu tax waaju suur la. Ku ci am xale bu jigéen bu rafet bëgg kaa takk bu ko statut, sa xarit benn bakkan moo la fay suufu wala mu dem waaji naan ko kii doxaankat la.
Kon vivre caché, vivre heureux.
Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla waxoon ni boo leen bëggee mucc di leen nëbb seen mbir. Cu naa la wax ñett. Kër Yàlla teg gi na fay maye dara. Yar cun ku ni la yaru naa, ku ni la am naa cër ci Yàlla te yaruwul, wallahi amul cër ci Yàlla. Cun àdduna noppi moo fay maye dara. Cun àdduna ku dëkkee wax, ku dëkkee wax say mbir, cun wallahi du mujj fenn. Moo tax maa ngi wax dara ci Ousmane Sonko. Ku ko jege na ko wax mu wàññi wax ji. Ku ko jege na ko wax mu wàññi wax ji.
Mais Serigne, est-ce que bu
Ousmane Sonko wax rek ko mën a yàqal.
noppee duñ ko sacrifier tamit?
Cuun Ousmane Sonko li muy wax wax na ko ba pare. Ousmane Sonko ñi koy dégg dégg nañ ko ba pare, ñi koy bëgg bëgg nañ ko ba pare. Ousmane Sonko li ko bëgg nii mënul fexe ba mu yokkaat, waaye ñi ko xasoon ba bañ mënul fexe bañ bëgg ko. Yàlla tànnal la ko ay gaayam ba pare. Kon wax ji amul benn njëriñ. Sonko bu la yaaree sax nit ñi def. Cuun Ousmane Sonko lim am nii moom la Idriss Seck amoon en 2013. Cuun fukki at yu nekk Yàlla dana ci fal koo xam ne bu nee dama ne ñëpp topp ko. Doo xool des fois sax si sëriñ si day toog ba ci gis benn sëriñ xew nekk sëriñ jamono, ñu toogaat ba ci at beneen sëriñ xew nekk sëriñ jamono. Yàlla mooy def noonu fukki at bu ne wàll gu ne dana ci jël góoru Yàlla boo xam ne xewal ko. Noonu lay amee ci théâtre kat yi, noonu lay amee ci footballeur yi, noonu lay amee ci lu nekk. Chaque fukki at Yàlla dana am ci gaayam yi kum ci jël ci mbindeefam yi fal ko mu nekk koo xam ni fa tabaarakallaa day nekk sangum jamono. Waaye koo ci xool wax a yàqal mbiram. Idrissa Seck waxoo la ko yàqal, moo tax Sonko na maytu wax. Waaye kon àdduna noppee fi maye dara. Cuun fa tabaarakallaa kon nañ soxoon noppi, nañu nëbb suñu mbiri. Waaye ku am sëy nanga ko aar.
Naka la ñuy aaree sëñ?
Naa ci wax loo xam ne de ku ko def ci sa sëy fa tabaarakallaahu Yàlla mi aar sëy bi dana aar sa digganteeg waa ji. Cuun buñ la xasee ba maye wala jamono ji yaa ngi ci buumu sëy, wutal juróom-ñaari petu dallu carax,
Pat daal wala peer?
peeru dallu carax, juróom-ñaari peer nga yóbbu ko ci daara alquran wala ci jàkk. Waaw, benn bu ne nga ñaan ci sa aajo. Cuun ku mënta fexe dem ca daara ja nga ko defee, jël tàllu càmmooñ ba génne ko yóbbu ko feneen, wala mu jël daalu ndeyjoor ba génne ko yóbbu ko feneen, mënu sa diggante ak sa waa ji dara.
Sëriñ, baal nu baamtu ko.
Da ngay wut juróom-ñaari pattu dàll carax, ñaan ci sa digganteeg sa waay, yóbbu ko ci daal alxuraan wala ci jàkk. Lenn nag moom naa la ko xamal lenn, bis bu fa dàll ya màggetee, benn bu fa màggetee, yàkk nga nekkal da ngeen ànd ba màgget ba xobi daas. Dàll yi dañ koy sol di ko jàppoo, wala ñu koy sol di ci jàng Alxuraan. Cuun lii benn kilifa bu doy waar moo ma ko joxoon.
Buy labat tamit baax na wala?
Booy labat moom boo ko defee insha allah rabbi da nga takk soxna si. Maa la ko wax. Xanaa xamoo bari na nit ñi daanañu takk seet mukk dul danañ génn sarax si, waaye lan moo tax bu seet di ñëw ci kër gi du sol carax yu bees? Yal na Yàlla dolli sutura ci barke yonent bi. Dañ ne ko ni carax yi beesee nii, yàgg sa waay na seen diggante beesee noonu, ngeen ànd noonu ba ilaa yawmil haza.
Ba caraxee
Waaye nag gone léegi dañoo tubaabe, ineetuñu carax bu ñuy sëy si. Gone sax bu ñuy sëy ñoo yóbbu seen bopp.
anytime.
Waaw, comme que bu ñuy sëy ñoo yóbbu seen bopp, moo tax bu ñu fay jël, bu ñu fay jógee kenn du leen dégg. Cuun am na loo xam ne bu jigéen di sëy ñu bind ko ci jëwam bi, cuun day yegg ca kër ga, goro bi bu heure bu ko xoolee bëgg. Am na ñuñ koy bindal ñu koy sëlmoo, bu yeggee ci kër bi njëkk ji heure bu ko xoolee bëgg, jëkkër ji heure bu ko xoolee bëgg. Kër ga ngay sëy yaa fay nekk sa préféré goro. Am na lu ñu lay jox loo xam ne booy sëy nga koy yóbbaale. Premier njël bi ngay njëkk jël da nga koy sotti ci ceeb bi ñëpp lekk. Ah, mooy waral nga nekk sangu kër gi. Loo def ci kër gi mu neex say goro, loo def ci kër gi mu neex say njëkk, yow rek la ñuy gërëm.
Cuun ñaan fii lañ ko fekk, fii lañ koy ba. Yàlla moo ne ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen. Wa iza salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa iza daani. Seen jaam sa jaami buñ la laajee Yàlla bi ñuy jaamu ban Yàlla la, neen Yàlla boobu Yàlla bu jege la, waaye ku ko ñaan fa tabaarakallah mu may la ci li nga ko ñaan.
Am na beneen laaj goo xam ne xëy na ñu tëjee ko incha allahu taala. Mu mel na da ngay ànd ak sa borom kër ngeen di jóg ak daanu ba tey bés am rek sa borom kër bunt yi ubbeeku sëriñ mu bàyyi la fi takk beneen jabar ngir macha allah kii la beddi la ci nin ko mën a waxee. Loolu est-ce que amul?
Dafa am góor yi baadoo la. Cuun Yàlla moo ni takk leen ñaar, takk leen ñett, takk leen ñeent. Soo leen demee ba fa tabaarakallaahu mënu leen maanu seen diggante yi, amoo fit wala sa wërsëg mateewu ko wala sa dund mateewu ko, yemal ci benn. Cuun nga takk sa soxna yaag moom ngeen di jóg ak daal ba wërsëg ñëw nga ni da ngay wuti ñaar. Cuun Yàlla ko daganal, dagan na, waaye naka nga koy defee? Damay faral di wax naan góor kenn du ko may jabar, as gor la ñuy may jabar. Góor mooy xam àqu jabar, góor mooy teral jabar, góor mooy sutural jabar. Nan nga war a def? Mooy teral sa soxna ba mu bég. Cuun koo xam ne ba nga koy takk maye ko woon 5000 yu mat, xëy di maye may gu njëkk 1 million di ko seetaan, di ci boole sax doo ko wax ju neex. Est-ce que loolu gor a koy def? Déedéet, gor def loolu. Yàlla moo digale takk ñaar, am na keneen kum la boole, war nga ko takk. Waxuñu la nga tàggu sa soxna de, ndax boo leen tàggu doo takk de, waaye nga neexal ko, waxtaan ak moom, dalal. Moo tax mag ñi indi woon takku dënn. Nga dem di takk ji ñu la jëndal or bu rafet, nga dem takk ji ñu la wutal chaîne, nga dem takk ñu ne wutal yére jox ko, ba pare teg ci ay kaddu ni ko damay takki jabar waaye newul da ngaa manqué dara, damay takki jabar waaye nekkul dafa am lu manqué ci man, da ngay takki jabar newul dafa am sama cër boo ma joxul. Yow fa tabaarakallaahu man nga, waaye Yàlla moom boole kenn moo war kaa jël. Te maa ngi seede ci Yàlla ni du ma jël beneen jigéen di ko teg sa kaw. Maa ngi seede ci Yàlla ni du ma jël beneen jigéen bu la nangu te respecté. Maa ngi teg seede ci Yàlla ni du ma jël beneen jigéen boo xam ni fa tabaarakallaahu wujje wala mu lay teg finna, ndax keroog nag ba ma kenn faalewul yow la woon. Cu li jigéen joo ko wax dalal nga ko, waaye xëy takk jabar rek mel ni gaynde di fa sa kanam, booy aay ji di ñàngal la nga daan def ci kër gi, jàmm ga nga amoon defatoo ko, dem fële mel ni kii mooy sa àdduna. Cuun jigéen ñi fiiruñu, jengaleen jaaxal. Waaw, jigéen ñi fiiruñu, jeng mooy seen problème. Am waa joo xam ne yaa ngi moom la woon kese, mu xëy am keneen, Cuun mënatoo ko dégg bët. Moo tax maa ngi maye njëriñ boo xam ne ndeysaan dafa am sama benn jigéen boo xam ni dafa ne woon sëñ Jibril, man de njëriñ bi dama kaa rëccu li ma ko defee, ndax dama kaa def sama jëkkër buuseetul, heure bu wàccee sama wet lay toog ba mujj gi ma daf may fatt.
Monsieur journal,
Waaw, Cuun ba looloo tudd kaddun baddun dalamat wa dalama dalama ku wa man kaana yaa fulaanu.
loolu mooy lan moom ak
Boo amee jëkkër ju doxaan, jëkkër ju toogul, jëkkër ju mën a taxawaalu, jëkkër joo xam ne xamoo ëllëg lum la indil, ragal nga mu takk wujj, te ragal nga mu takk ñaareel, ragal nga am wujj, jëla dàllami def ci kaddun baddun dalamat wa dalama dalama ku wa man kaana yaa fulaan. Cuun tëfli ko ci dàllam yi. Boo ko defee ci dàllam yëpp dootul demati fenn. Boo ko defee ci dàll yëpp benn daal rek baax na, waaye boo ko defee ci dàll yëpp kooku moom mooy toog, mooy toog toog toog, du demati fenn. Fu mu demee farata bu ñëwee nekk sa wet, ku ñëw ci sa wet la koy teg, boole kook di la léebal nag léebi neex. Waaw, loo bëgg lay defal. Waaw, kon fa tabaarakallah moom ngay tëfli ci dàll yi, di ñaan Yàlla Yàlla dolli suturam. Waaye ba tey am na siru bu ñuy liggéey muy siru bañ wujj. E Cuun siru boobu fa tabaarakallah mag ñi xam nañ ko. Cuun boo mayee sa doom kenn, mag ñi am na luñ koy defal loo xam du wujje. Doo dégg ñu ne jigéenu Saalum Saalum du wujje, wala ku wujjeeg ñoom dem. Siru booboo tudd siru bañ wujj, te maa ngi ak moom nag. Yàlla Yàlla doole sutura ci barke yonent bi. Cuun xanaa xamoo ñii sëy, ñii signé polygame maa tax, ñii signé monogamie man maa tax. Siru bañ wujj, man sama taalibe kenn du ko takkal wujj.
ku xam sëriñ.
Waaw, kenn du la takkal wujj. Loolu moom maa ngi ciy seede Yàlla, sama yoon newu ci. Sama taalibe man kenn du la takkal wujj.
Ndax siru bañ wujj yëfu mag la nag. Fa tabaarakallaa, buñ la ko xasee ba def, yow dong, sa jëkkër dong, say doom dong. Yàlla Yàlla doole sutura ci barke Seydina Muhammad.
La sëriñ, saa su ne nag di waxtaan ak yéen ci saa yu ko réew mi laajee, ngir saa su ne yéen a ngi gindi nit ñi ci xam-xam, saa su ne yéen a ngi ñuy bàyyiloo xel fu ñuy teg suñu tànk. Jamono ji nag démb am meeting wi nga xam ni xëy na macha Allah uppale na réew mi. Tey bu ñu xëyee journal yëpp bind ci, waaye nag comme que journal yi bind nañ ci, du ñàkk nag borom xam-xam yi wax ci seen xalaat. Sëriñ, démb Ousmane Sonko woote woon fële ci Kër Massar, macha Allah, image yi ku ne gis na ko, ban jàngat nga ci def?
Fa tabaarakallaahu, jàngat biñ ciy njëkk def rek mooy Yàlla rek moo mën. Damay faral di wax benn wax boo xam ne ñi miin samay waxtaan danañ ko bàyyi xel. Cuun, mbirum Ousmane Sonko mbirum Yàlla la. Sonko Yàlla la. Innal fadla bi yadi laa yuutihi man yasha. Ngëneel mi ngi ci loxo Yàlla, moo koy jox ku ko neex. Yàlla miy def lu ko neex di ko def ci ku ko neex, moo def Sonko mu neex ñëpp. Loolu nga ci dégg. Cun, Yàlla mooy fal, mooy folli. Xanaa xamoo woote nit ñi ñëw. Cun, nim jafee, ku ko xamul wooteel suba. Cun, ngénte rek nga koy def pour nit ñi ñëwal la, problème la. Ku ne danga ko woo yëgle ko, waaye ki nga xam ne day woo ay million nit ñëw te woowul kenn téléphone yëgal ko, loolu ku yéemu jar naa yéemu. Nga dégg ci lan mooy waral loolu? Lan mooy waral loolu? Muy bayre. Cuun, Sonko lim am nii, déglu leen ma bu baax, liggéeyu ndey mënu ko maye, déedéet. Barke baay mënu ko maye, déedéet. Cuun, ñaanuk sëriñ kurus mënul maye lii. Cuun, Sonko lim am nii, Yàlla mi nga xam ni moo yor di maye, Yàllaa ko ko may. Cuun, dafa am bayre boo xam ni bàyyee koy maye, muy da ngay sonal sa baay, bayree nga am ko. Am na bayre boo xam ni da ngay sonn ci sa ndey, sa ndey gërëm la nga am ko. Am na bayre boo xam ni sëriñ la koy defal nga am bayre boobu noonu. Am na bayre boo xam ne nag min indi laa lay jóge, ci Yàlla lay jóge. Cuun, Sonko lim am nii mooy kullu man yaraani yuhibbu ko, mooy ku la xool bëgg la. Waaw, am na ñoo xam ne fi mu toll nii dem nañu ba gis jantalu Sonko. Waaw, Cuun, xanaa xamoo li Sonko am nii moom la Yuusufa amoon. Dégg lu baax li ma lay wax. Yuusufa da ko amoon ba Zalixa xool ko bëgg ko, fa tabaarakallah, moo waraloon tuuma viol siif. Loola waraloon fa lamaa ra'aynaahu akbarnahu wa qata'naa aydihunna wa qulnaa xaasha lillahi maa haadha al bashar inna haadha ila al malakul karim. Zalixa ba mu tuumalee woon Yuusufa ni ko daf ma doon fa tabaarakallaahu violé, jigéen ñi di ko ree, yaa ñàkk fayda, sa jaamu jëkkër rek nga koy violé, nga koy siif, bëgg tëdd ak moom mu bañ, nga koy tuumal viol. Mu invité leen ak ñi leen ñëw leen, bu daa di ngeen xool ni li ma gis ci gone gii, jantal gi Yusufa jantal nii, kii buy dox ma koy xool di bég. Wallahi boo leen ñëwee da ngeen xam ni li taxoon ma ko doon suuf, fa tabaarakallaa ki jar na siif. Mu invité leen añ, Yusufa daal di tëll, fa tabaarakallaa, ba mu tëllee rek ndaw sa yem invité woon di mbokku jigéenam ya di dagg seen loxo naan ah lii ñu gis ni kii du nit, malaayika la. Cuun, bayre boobu noonu nga xam ne Yàllaa ko joxoon Yusufa te sëriñ bind ko. Bayre boobu nga xam ne Yàllaa ko joxoon Yusufa te ñaanu waajur mayu ko ko. Bayre boobu noonu fa tabaarakallaahu la Yàlla jox Sonko. Te Cuun, est-ce que xam nga xeetu bayre yooyu ku ko am viol mooy nekk sa problème, jigéen mooy nekk sa problème, foo jaar am tuuma jigéen.
Jigéen mooy ne sa problème.
Gisoo ni fa tabaarakallaahu Yusufa dañ ko tuumaloon viol, gisoo ni Ousmane Sonko dañ ko tuumaloon viol, waaye ñoom ñaar fan la Yusufa mujjoon? Nekk buur, jiite réew mi, nekk président. Waaye kon fan la Sonko di mujj?
Sëriñ, fan la Sonko di mujj?
Cuun, fa tabaarakallaahu Sonko bu gàttul fan, fa tabaarakallaahu Sonko bu yàqalul boppam. Cuun, xanaa xamoo mayu Yàlla ni dana ko yàq. Waaw, Yàlla dana la may nga yàq ko.
Ci wax Yàlla dana la may nga yàq ko ci jëf. Waaye Sonko toog na loo xam ne ci lu wér la, muy mystique.
Sonko?
Waaw. Lan moo tax mu woote lu toll ni lam woote ba pare sol couleur bi mu sol?
Couleur bi dara la ci.
Yéen a xamul couleur. Cuun, xam-xam dafa am xam-xamu couleur. Bis bu ne, waxtu bu ne, weer bu ne, jamono ju ne dafa am couleur boo xam ne mooy dox ak biddiw bi dox. Xanaa xamoo mais Cuun, ku xamul couleur, lan moo tax weex nekk symbole couleur l'islam? Ku xamul couleur, lan lay signifie? Lan moo tax xonk nekk couleur deret? Cuun, lan moo tax jinne na la indil ma couleur xonk? Lan moo tax yow mi dugg xalwa, rawxaan bi ñëw nan la solo lu weex? Couleur day topp ci tabia doomu aadama, topp ci jamono ji, topp ci nit ki ci wàllu weer. Kon loo ci déggee, démb la woon 22, démb la woon 22, weer bi nekk fa tabaarakallaahu loo xam ni da doon suux, tey di benn fanu wolof, démb weer a dox. Déggoo lam wax?
Lan la wax?
Casamance laa jógee démb nii, dem naa ca armée ya, tàggu naa. Waaye xam leen wax ju ku ñu waxu ku ñu garanti. Macky Sall dana jël sama bakkan wala ma jël bakkanam. Ku ragal du ko wax, ku ñuy dee du ko wax, kuñ dul dee du ko wax. Président bu toll ni Macky Sall yor arméem, yor nguur, kii bu doon guerre ak yow am na ñu ko défendre. Yow kenn xamewu la ku dul yow ak sa waay gaa yi bopp, yor leen gànnaa, yor leen dara, nga taxaw ni kii dana jël sama bakkan wala du jël sama bakkan. Waaye fàttaliku kenn dara. Sonko moo waxoon ni Macky Sall mii xeex bi mu bëgg xeex ak man mooy ca woote bu njëkk ba, nguur la ci ñàkkee. Waaye ngeen yaakaar Macky bu reculé wul woon, est-ce que tey ba tey da ñoo ngi naan Macky président? Kon nag Sonko Yàllaa ko def ni mu ko def. Waaye loo ci déggee mooy kuy ñaan ñaanal bayre.
Bayre?
Waaw, kuy ñaan ñaanal bayre.
Lan la mën ci yëf yi?
Cuun, bayre mooy def loo def mu saf nit ñi, loo wax mu saf nit ñi. Xam nga bayre jëmm daa am, mooy nit ki da lay xool rek bëgg la. Bayre wax dafa am, loolu musiciens yi ñoo ko soxla ak waxkat yi. Loo wax mu saf nit ñi. Cuun, fa tabaarakallaa, bayre bërëbu liggéeykaay dafa am, bayre njaay am, bayre tubaab am. Bayre tubaab wala bayre nit ku weex kuy tukki ci yenn réew yee ko soxla. Cuun, des fois nga gis bayre kër, kër goo xam ne day ñàkk xorom, kër goo xam ne da nga naan ñi sax seen dépasse doyul, waaye koñ ba ku fa jóg fa ngay naan jee wax, fa ngay naan jee ataay wala fa ngay waxtaan jee, kër gi am bayre. Dafa nga gis nit koo xam ne dara doyul, waaye boo ko xoolee rek bëgg ko, yow doo xam sax kii tax ñu bëgg ko. Day dem ba ay moromam fa tabaarakallaa dañuy iñaan ci loolu. Gis koo xam ne nag day nekk Sénégal kenn du ko xam, mu nekk Sénégal soof fi, ñàkk fi xorom, tukki rek am bayre tubaab.
Ñëpp réew mu bëgg ko.
Waxoon naa ko ci sama waxtaan. Am na mbër mu nekk fii Sénégal bu woote woon ci armeer mu fees dell.
Ci armée?
Am na musicien bu ne Sénégal bu woote woon ci armeer mu fees dell. Bayre bi ñu yor ñu ngi koy liggéey ci 41 fatiha, boole ko ak bépp garab bu am dëj ak njàppantaan. Cuun, bayre du caaxaan. Waaye Cuun, bayre boo ko amee doo sonn. Xam nga Vigy?
Visi, waaw waaw.
Gone googu.
Waykat.
Xam ngeen bayreem?
Déedéet.
Yàlla Yàlla dolli sutura, Yàlla Yàlla dolli sutura ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xëy fees dell ni wu ñëw leen wuy si ma, nit ñi sax dégguñu woote bi waaye mu fees. Loolu fa tabaarakallahu jalla jalla wa azza kamaluhu, Yàlla mi nga xam ne innal fadala bi yaddi la yuutihi man yasha. Cu na ngay nekk ak nit ngay jaay li muy jaay, ngeen bokk même li ngeen di jaay. Cuun, bu jaayul ba jeexal yow doo jaay. Mën na jaay ba ràngu ci yow bagage di jaay. Loolu ngeen yaakaar neen la, ngeen yaakaar yéen a bokk même marchandise, waaye moom mooy jaay ba jeexal yow nga soog a jaay.
Ñaare sax mu gën la cher la.
Te day jaay. Cuun, yére bu ñuy jaayee 10,000 ci benn boutique, am na boutique boo xam ne 150 000 lañ ko fay jaayee. Cuun, ku xamul ñaan Dañ laa ñaanal lu baax ba mu dal la, waaye ku xamul ñaan dañ laa ñaanal lu bon ba mu dal la. Cuun fa tabaarakallaahu dafa am kilifa gu mag, dafa ne ba sëñ Jibril, ma ne ko mu ne ma diw boo dégg am na lu muy diwoo. Suuf bu ëppatee dañ kaa jal, waa joo dégg am na waayam. Cuun Yàlla moo ne ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen. Te réew mi fi ñu toll nii, ku amul bayre demal sa yoon, bul bëgg dara, bul bokk ci dara, ndax réew boo xam ne réewu njëkkante la.
Réew.
Waaw, da ngay wuti ji liggéey, am ay diplôme, amoo bayre, nga yegg ñu tànn ñëpp, yow duñ la tànn. Patron bay génn xool kenn rek safoo ko ni ko yow kaay.
Bu ko defee nga naan waaye lii du yoon di kaas rek, kon mooy ñi kaas.
Ci kaas ngay dëkk. Fi réew mi toll, ku amul bayre ci kaas ngay dëkk. Cuun bayre mooy ku la xool bëgg la, loo wax mu saf nit ñi, loo jëf mu neex. Ku toll ni Ousmane Sonko ñu jiñ ko viol ci réew mi, mu mën a gañe meeru Ziguinchor di wax nit ñi di def, kuñ ko fi ji ñoon sa baay dootul génnati kër. Viol ñu jiñ la ko, nit ñi gën laa bëgg.
Bu doolee vélo gars yi dool vélo.
Boo dawalee vélo gars yi dawal vélo. Boo wanee sa ñaari jabar, ñi amul ñaari jabar sax rus.
Bu yëkkati tànk ñu yëkkati tànk.
Waaw, nga karaate ñuy karaate. Loolu ngeen yaakaar ni neen la, waaye nag maa ngi alerte diggante Ousmane Sonko ak état bii. Ñun sénégalais moom dee nañ ba pare.
Kan moo nu ci rek?
Ñun dee nañ ba pare.
Sonko nu rek wala état?
Képp ku seetaan lii nii dem, Cuun xamal ni yow muccoo ci. Nañu ñaan ci réew mi, nañu def ay dog ñaan jàmm ci réew mi. Kilifa gu war a wax waxal, ku war a artu artul. Lii bis bu jëmee kanam, ñun laa wax, ñun sénégalais yi dee nañ ba pare. Cuun lii bakkan lay laaj.
Ousmane Sonko wax na ko sëriñ.
Ay bakkan lay laaj, man maa la ko wax. Te Cuun am na ñoo xam ne Sénégal tàkk rek la ñuy xaar ba nu sotti ci pétrole. Cuun bul fàtte ne ñun dañoo nekk ci dem réew mu am pétrole, réew mu nekk ci yoonu émergent, ñu tabax réew mi tabax gi ñu ko tabaxee nii. Cuun nga yaakaar ñun teraanga gii nii am na ñoo xam ne ñoom teguñu sunu bët seen bët. Moo tax nañu ñaan ci réew mi, waaye nañu def muslaay. Cuun te mystiquement ñaari cas yëpp kenn ku ne yaa ngi utiliser lu doy waar.
Opposition comme pouvoir.
Ñaari cas yëpp kenn ku ne yaa ngi ci mystique lu doy waar. Moo tax jamono ji sangu fi gàllaaj sax guddi erreur la.
Hay.
Maa la ko wax, maa la ko wax. Cuun bëgguma weer xam-xam, damaa gëm Yàlla du xamal wax kat, moo tax may junj nii rek. Ku aajowoo ñaan na ñaan, ku mën a wax na wax, ndax lii raam nii ah fa mu jëm du neex de, maa la ko wax tey.
Sëriñ, fa mu jëm du neex, ñu bare di tiit ci bu fekkee Ousmane Sonko wax na ni dafa war a jëm procès, te it c'est avéré que dafa war a dem. Am ndaw ñu taxaw ni bu nu yeggee foofu suñu bakkan lay laaj, lan la taxawaayu waajur yi, lan la war a nekk booba?
Mooy artu seeni njaboot, wax ak seeni doom. Cuun réew day toll foo xam da ngay jéem a jëriñ sa réew, soo ko mënul nga jëriñ sa dëkk bi nga dëkk, soo ko mënul nga jëriñ sa bopp. Cuun ndaw yooyu bëgg joxe seen bakkan ci Ousmane Sonko, lan moo leen leer bu Ousmane Sonko falo seen mbir ci lay dox? Daa jar dee. Ku ci dee da ngaa xaru, man maa la ko wax. Na kenn ku ne taxaw ñaan Yàlla, waaye ñi war a wax nañu wax, waaye bu ma digal benn ndaw mu ci ñàkk bakkanam, jaru ko, jaru ko de, wallahi jaru ko. Cuun ñun ñëpp Yàlla moo ñu bind. Am na lu jara ñàkk bakkan, am na lu jarul ñàkk bakkan. Cuun lu dul xare jarul ñàkk sa bakkan, nga xam ne boo ci dee àjjana la jëm. Waaye lu mel nii, ah maa ngi wax ni ku am doom teeku. Cuun ku am doom waxal ak moom, waaye nag ku gëm ni yow choix la de, choix la, Yàlla dëgg la bëgg. Ku gëm ni yow, ndax am na loo xam ne boo koy wax da ngay wax xam-xam te Yàlla tax. Am na ñoo xam dañoo gëm ni lii jihaad la.
Jihaad la. Waa ñooñu nag lan mooy seen àtte ñoom? Ñi gëm ni lii jihaad la, loo ci mën? Dañuy deewi ji. Waa est-ce que deewi ji jar na ko? Yàlla na Yàlla dolli sutura ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Serigne Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di ci booru, do jaay sa ngor de wóor daa.